Salaamaaleykum sénégalais, salaamaaleykum sénégalaise. Seen mbokk activiste patriote, ñu gën ko xam ci Idy Missionnaire.
Naby Vision.
Moom moo leen di dégtal ay xibaar. Di leen wax ne ñun sénégalais yi, bi ñuy xeex l'injustice bi amoon Sénégal, sénégalais yëpp jóg, ñu nekk bitim réew jóg, nelawatuñ. Sama genre gi nekk biir palais di infiltré, nekk ci armée bi di infiltré, dissuadé lu baari lu waroon a xew ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi fi amoon lépp, ñun sénégalais yi ñu xeex ko. Léegi nag ñu ngi doon wax naan Macky Sall dañ koy lancer ay pétition pour ñu indil ñu ko Sénégal, ñu àtte ko, juge ko, tëj ko, ndax crime contre l'humanité bi mu def ak haute trahison bi mu def ak ay ñoñam. Mu teg fi benn amnistie, daal di dem yoonam. Sénégal yëpp di yuuxu, ñii naan lii leeragul, ñii naan lii leer na, ñii naan lii du mës a leer. Ku nekk di wax, ku ne di wax. Léegi Macky Sall moomu ñu doon dul wax naan nanu ko yónnee lii nga xamante ne nii moom mooy mandat d'arrêt international, ni ngi di signé pétition yi yëpp. Macky Sall moomu moom moo décidé ñëwaat Sénégal pour takkal jabar doomam bii di Amadou Sall.
Naby Vision.
Kii Ibrahima Sall. Ibrahima Sall nag, gel boobu muy takk moo nekk gel bi nga xamante ne nii moom la defoon, la tëddaloon ba amoon ci lomotive boobu ma doon expliquer. Lomotive ay xaritam yoroon ko, doon ko partagé ba Marème Faye Sall yëg ko, merci, yónni woon gendarme yooyu noonu pour ñu dem récupérer ji vidéo yi ba mort d'homme amoon ci ca parcelle. Duma ki delluwaat, ñi yàgg a déglu, ñi dégg mës a déglu samay live xam nañ ki may li may wax, parce que bëri na dégg naa ci intervention yi nekk nit ñi di ma ñaan du ma ci waxaat, du ma wax turam, mais boo leen revenir tuuti samay live di nga xam kan laay wax. Gel boobu di doomu Tahirou Sarr moom la Ibrahima Sall war a takk. Tahirou Sarr moomu nag moom leen doon tëdd ci fond Covid yi. Tahirou Sarr boobu laa leen doon wax naa leen moom moomoon 7TV. Ma leen woon du Tahirou Sarr bu bi wax ci affaire Guinée yeeg affaire kii titre séjour yi. Tahirou Sarr bi bokkoon ci fond Covid bi, Tahirou Sarr boobu moom 7TV.
Naby Vision.
Bu femme boobu noonu, Tahirou Sarr moom 7TV. Doomam boobu nag defoon lomotif bi ak Ibrahima Sall ba xaritam yi yoroon ko, ba Marème Faye Sall yëgoon ko, merci, yónnee woon ci loolu lépp. Xale boobu lomotif bi daloon ci kawam ak doomu Macky Sall boobu noonu, bi sénégalais yi di dee, ñoom ñu ngi doon tëddante ak a wuddang wangante ba ci ba seeni xarit di ki jot ay vidéo di leen ci chantage ba am ku ci dee. Macky Sall rey fi 87 personnes ci yu ñu xàmmee, yu ñu gis, yu ma identifié, lire seen tur ci réseaux sociaux yi. Ku weddi demaatal samay vidéo. Ñu nekk guddi yu metti di ko xeex, nelawuñu, dugg palais di ko infiltré. Cinq commando marin yooyu ñu reyoon, maa ko njëkk a wax ci live kay foofu, naa ko reprendre sama live, lépp lu ma defoon ci live kay foofu comme vidéo, naa dem jëli ko, dagg ko, di ko dugalaat, nit ñi di ko dégg, ñu xam ne ku yàgg xeex laa. Tudd naa nag tur bu nekk, xeexee naa ko. Xeex bi nag, Macky Sall moom moo ñu bëgg a defal boppam livraison cak-cak. Xam ngeen li ñuy wax livraison cak-cak? Ñu ko doon secc, ñu ko doon jiñ dëmm, mu soccoo woon ay yeeru liir, ñuy wax mu daw, ñu toll fii di signer ay pétition, moom mu dem ba ne dafa bëgg a ñëwal boppam Sénégal pour takkal doomam jabar. Ana sénégalais yi mu rayoon? Ba tey xamaguñ ku leen rey, justice amagul. May ñaan nag appel bi di ko lancer le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, son excellence Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Yow de sañ ngaa baale lépp luñ la def ndax baale nga ko, waaye ñun sénégalais yi sañu ñoo baale dara lu ñu def. Dañoo rey ab gendarme, rey ab militaire, rey ab ancien militaire, rey ay civil, te ki leen doon rey yëpp, le gardien de la constitution, le chef suprême des forces armées, moom mooy joxe ordre yëpp, muy le président de la République Macky Sall. Bëgg a ñëw Sénégal pour takkal doomam jabar. Macky Sall bu duggee Sénégal ba génnaat Sénégal ba dellu fi mu war a dellu, te téye woo leen ko biir Sénégal, téye ko fa xaar xaar amnistie bi yàqu, ngeen atte ko.
Kon boobaa ñun patriotes yëpp ak activistes yi dinañ leen jiñ ne am na complice bu ci am boo xam ne yéen ñu koy nëbb. Wax ji day leer. Bu fekkee ne son excellence Bassirou Diomaye Faye, son excellence Ousmane Sonko, les patriotes vous aiment très bien, les Sénégalais vous aiment très bien, mais Sénégalais mun nga ko xañ lu nekk ba mu des justice. Sénégalais mun nga ko def lu nekk ba mu des injustice. Macky Sall daf ñoo def injustice, nekkoon président, def fi haute trahison, ñu gis ko jënd ay armes, te président warul jënd arme. Ñu rey fi ay militaire ci pouvoir am, def fi lu bëri lu amee ci pouvoiru Macky Sall. Mu tooñ la yow Ousmane Sonko, ñun Sénégal yëpp ñu jug ànd ak yow xeexle, xeex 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 xeex.
Naby Vision.
Ba Yàlla dogal li muy dogal. Ba ci man mii di wax ak yéen, France fii fu ma dox, buñ ma contrôler, même buñ ma laajee samay kayit ma joxe ko, buñ ko xoolee danañ gis ne man amoon naa fi ay garde à vue, danañ woote, danañ ma fa téye ay temps wala ay heure pour doog maa bàyyi ma dem. Ndax loolu yëpp dama ko xeex fii ci réew mi ba nekk ci seen turu seen fichier yii nii ba quatre fois xaw ma trois fois yoo xam maa ngi seen fichier yi, ñu ma fiy defeere, ñu may bàyyi. Ba loolu président ñëw di ma ko masawu fii biir France, ma kontaan lool sama xol ndeysaan, te xam ne dama doon xeex pour sama réew, te boobu ba léegi pare gu ma ci xeex bi, maa ngi koy xeex. Mais je lance cet appel à tous les Sénégalais, képp ku deele, ndax ñun ñëpp ay mbokk lañ. Macky Sall bu duggee Sénégal waru faa génnaat. Génn leen massivement, ngeen attaqué ak ay xeer. Moomatul police, moomatul gendarmerie, moomatul armée. Dóor leen koy xeer comme kuy dóor ay kaña. Wallaahi ba police ak gendarmerie daw jël si ko fa, ñu xam ne dafa def lu dul yoon. Bu fa duggee nag ba génnaat fa te dara xewul, mën a téewuñ ko ci biir réew mi, kit naa ko fekk fa. Boobaa dinañ xam ne am na lu xew. Boobaa lu nit ñëpp doon laam-laamee, ñii di ko weddi, ñun ñu koy teggi tuuma yi, ku teg tuuma ñu teggi ko. Kon boobaa ñun tamit danañ jàpp ne mun na am li nit ñi di wax nag, Yàlla rek a xam. Waaye ñun gëmuñu li ñeneen ñi di wax naan Macky Sall ay dafa comploté ak Sonko ak nangam. Ñun gëmuñu loolu. Ñun yow lañ bëgg, yow lañ gëm Ousmane Sonko, yow lañ wóolu suñu réew yaag Bassirou Diomaye Faye. Waaye Macky Sall bu duggee Sénégal waru faa génnaat. Comme que boog dañoo toogoon Sénégal di lancé ay pétition pour ñu delloo si ñu Macky Sall, ñu atte ko. Léegi Macky Sall dox ba ñëw defal boppam livraison cag-cag, ñëw dugal boppam ci biir réew mi, waru faa génnaat. Ma waxaat ko nag.
Naby Vision.
Yàgg naa leen wax ngeen may déglu. Ma waxoon naa leen ki Ousmane Sonko, waxoon naa leen ki tegoon sa oto bi. Message boobu dem na sa nopp ba mu waroon dem mission, ñu relever ko. Te man xam naa ñiy weddi dañuy weddi, waaye man xam naa ne commissaire Mané moom moo remplacé commissaire Fall ci mission bi mu waroon dem Centre Afrique. Damaa juumoon keroog di wax Darfour, Darfour amatul, Centre Afrique la. Commissaire Mané moo ko remplacé. Man xam naa ne capitaine Amakodou affecté nañ ko Bakel comme punition, te moom mi ngi yónni nit mbokkam muy wax ci man, mu ne man ma moom mu wax ma mbokkam bi wax ma ne moom affaire boobu du woon moom, new fa woon jour boobu, te mi ngi fa woon jour boobu. Ndaxte leet naa colonel Ibrahima Ndiaye bi ñu wàccee Kaolack, fii laa nekk de, dama def ba xam ne moo ne woon Kaolack, moo karoon oto Ousmane Sonko ba bi Ousmane Sonko àndee quatre personnes ya, garde corps bi, coordinateur Vélingara bi, chauffeur bi ak moom, muy quatre. Anita Diop, le pire visage de Anita Diop, ku ko bëgg a xam jàppal leen naa colonel Ibrahima Ndiaye.
Naby Vision.
Moo jël vidéo yi envoyé ko Adamo, envoyé ko Anita Diop ci guddi googu. Moo jël arme gendarmerie, benn arme teg ko ci arme yi, boole ko ci ne arme bii amul licence.